Seexal seexal. Bu ne doo xam say wax lu mu ndax moom bu ñëwee dañ ne jox leen ma ndaw yi ma defar leen. Kon Sëñ Tuubaa dafa bind ba sonn te ñu nekk sant bi yëpp soo leen xoolee génn ba léegi taalibe Sëñ Tuubaa lañ si lu ñu wax génne gi waa Kër Baay. Daanaka yaakaar naa dëkk bi sax waa Tiwaawan ñoo si gën a ndaw. Te ñoom soo xooloon si lu Sëñ Tuubaa bind yëpp, su nekkoon 100%, 99% yi sax defuñ si benn. Ñoom bañal ko ba léegi dañuy toog murid la, du ma julli, du ma woor, te su ma dee dugg àjjana. Man na xam kan moo leen ko resal. Nga ñëw si taalibe Baay, da ngay jël wirdu nekk sa kurus, naan jël nga kurus. Te mu nga toog weer doo laal kurus bi. Te bañ na ko bu ñu ne la xaal ma kurus sax, nga ne xaal ma xool ko si valise bi. Te nga naan yow jël nga wirdu ba pare, wala nga wekkoo sa kurus nekk su la neex. Kon soo nekkee si tariixa bi, da ngay jéem a gëstu la sëriñ bi digal. Te xam naa ne Sëñ Tuubaa ñaari téereem yi rek ku ko jàng, taalibeem bu ko jàng, da nga wattandiku lu bëri. Mooy Nahjul Qadaa ak Mulayyinu Sudur, ak su ko nag yeneen téere yi nga xam ne ñoo gën a mag. Ñaari téere yooyu ku ko jàng si taalibe bi, da nga xam ne moom diglewul ay caaxaan, ndax nekkutoon si ay caaxaan. Ndax su nekkoon si ku nekk ay caaxaan, du ko tubaab bi yëbee si gaal bi di ko yóbbu. Kon moom dafay daal teg lépp lu mu yoroon topp leen si seen caaxaan. Te dafa xam ne caaxaan amul njëriñ si àdduna. Baay Ñas kazalika. Kon ku nekk si dëkk bi jullit la. Dëkk bi dëkk diina. Man dëkk bi bu ma juddoo ba léegi gis ma fi chrétien. Waaye dëkk bi yaakaar naa dëkk chrétien sax ñooñu tane si diina. Ndax dëkk boo xam ne da ngay taxaw si jumaa ji, jumaa si ñu de tusubaar, soo àggee ñett nit nga fay fekk, Bilal bi nootu ak yeneen ñaar ñu fay dooleeku. Ba nekk ba jour jumaa sax, soo àggee su ngeen amee 4 ans yu baax si ngeen di yem, yeneen ay xale yoo koy motali. Su dëkk boo xam ne ñëpp jullit la, te ñëpp su ngeen gënoon xajaloo si penc jumaa ji. Ñu daal di ñëw nekk si dëkk bi. Xanaa boobu yow loo tayal tayal julli waxtu juróom yi, xanaa su jumaa jotee nga mën a dem julli ji. Yonent bi nee na ku tardé ñetti jumaa yu tegtaloo sangant yaag yéeféer yéen a yem. Ñu war a toog si jumaa ji, nga toog wi at doo dugg jumaa ji. Am na ñoo xam ne bu jumaa ji bi ko tabaxee ba léegi dugguñ fa. Dina ne ay jullit la. Xanaa loolu ñu war si bàyyi xel bu baax. Nga xam naa ne fii loo jàpp lu dul diina, da ngay perte rek. Waxoon na nag kenn du jàng. Xanaa kon ñu déglu nodd bi, su paree ñu door a continuer waat, incha Allah.